Cant ak ngërëm ñee na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne, comme ni ñu leen koy waxee, nekk jàngat yu pertinent yi nga xam ne dégg ngeen kii di Sandiogou amal ko. Loi amnistie bi daat nay tëb si nañu ko mën a waxee, donte mën nañ ne xaaj ba moo tëb, ndax dañuy defaat li nga xam ne nag moo di ay enquête, dinañ koy yëkkati ñëpp ñi nga xam ne seen loxo laal na si ñi ñu faatoon si manifestation yi fi amoon, xeex yi fi amoon. Ñooñee ñëpp nag yoon dafay leen di teg loxo buñ xamee ñan la. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool. Moom Aïssata Tall Sall, dégg ngeen kàddu yi nga xam ne nag yëkkati na ko ginnaaw Assemblée nationale ba ñu voté loi interpellation bu député bi nga xam ne nag moo di Amadou Ba. Moo ngi noonu, moom Amadou Ba bi nga xam ne nag dafa bëgg loi bi daal ñu defaraat ko, ndax dafa am ay jalgat yoo xam ne daal daan na si am. Waral nag Aïssata Tall Sall ba loi bi jàllee, mu mel ni daal daf koo xaw a jaaxal, ndax nag moom mii bokk na si ñi nga xam ne bëgguñu woon loi bi jàll. Waaw, moom nag li mu xam ne daal mooy ragaluñu kaso. Même dëgg la jàll na, waaye ñun daal Yàlla rek lañu yaakaar. Mu nekk kàddu goo xam ne wax kon wax na ko, alaysa Allahu bi ahkamil hakimina, nekk kàddu gi nga xam ne mujjee na ko wax moom Aïssata Tall Sall. Dégg ngeen réaction yu am solo yi nga xam ne Sandiogou daan na ko si def. Moo ngi noonu, loi bi nag ñu ngi xaar ba xam mbir yi ana fa lay mujjee, ndax ñi ñuy jiiñ dinañ feeñ am déet, ñu jàpp ne ñii seen loxo génnul si ñi nga xam ne nag ñoo faat ay bakkan. Mu nekk nag doomu aadama yu baree bari yoo xam ne seen bakkan rot na si li fi xewoon. Loolu nag war a nekk loo xam ne dafa war a leer. Loolu nag moo waral loi bi ñu daal di koy defaraat noonu. Mbokk yi, tey jii nag lu doy waar daan nay xew. Ñuy ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala ñi faatu sa jiye ji nga xam ne nag daan nay am juróomi bakkan yu faatu ci saasi, mu am si ñaari doomu aadama yu amee ay gaañu gaañu yoo xam ne nag waa sapeur pompier yóbbu nañ leen ci centre hospitalisé bu Magatte Lô bu Linguère ca diwaanu Louga. Ginnaaw ba ab oto daamar bu 406, ñu gën koo xam si war gaynde, moom nag moo daal di daje ak bis Sénégal dem dikk si tali bi dox si diggante Linguère Matam. Lu ni mel nag bi mu xewee, waa gendarmerie nationale teew nañ sa bërëb ba mbir ma xewee, daal di def li nga xam ne nag moo di seen constat. Mu nekk nag soog bu doy waar boo xam ne daal am na ni ki tey. Moo ngi noonu, du ñàkk dinañ si ñëwaat si yeneen i xibaar, gën koo yaatal ak yeneen faram-fàcce. Jaa ngeen jëf si xibaari guddi gi.